Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Seydi Sadat diyuful kiram, sayakunu farhi jiddan an ajlisa amamakum fi hazihi jilsatil maymuna wa aqulu lakum assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, ñi ngi am mbégte ak kontante di jàkkaarloo ak gan yu tedd yi sell yi toog, di leen ñaanal Yàlla fay leen tànku yiw, di leen baalu àq ci koor gi, di wax Yàlla nañu Yàlla boole baal, ñu fekkee ay at yu baree bari, Yàlla may ñu gudd fan ak wér, fekkeek tal. Koor gi yi ñu dugg ci bismillaahi rahmaani rahim, Yàlla may ñu ñu yeggalee ko alhamdulilahi rabbil alamin. Ñuy nuyu ñëpp ñiy teew ci baas bi. Ren nag mooy suñu cinquième édition, huitième édition. Ñuy ñaan Yàlla mu def ko édition yu bëree bëri. Bu ko defee ñu taamali jotaay bi, ñu jox imam Baylaat. Yaa imam, bismillah.
Baylaat, bismillah. Kaay toog.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعونك يا معين وبك نستعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على أفضل وأشرف وأحب وأقرب إليه من خلقه، وعلى آله وأصحابه وخلفائه العاملين المهتدين. رضي الله عن قطب المكتوم وبرزخ المعلوم تاج العارفين حفيد الرسول صلى الله عليه وسلم مولانا أبو العباس أحمد بن محمد سهلم تيجاني رضي الله عنه. Mbokki Ndakaaru, mbokki gox bi, yaakaar naa golf la, unité 2, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñi fi teew ak ñi fi dëkk ak ñi fi dikk, yéen ñëpp ñu ngi leen boole baat yi nga xam ne moom lañu Yàlla jagleel, muy jàmm ak yërmande ak barke. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Baat yooyu lim làmboo, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal ci barke weeru koor wi nga xam ne dañ ne woon awluhu rahma, awsutuhu maxfira, axiruhu itqun mina naar. Kon lépp lum làmboo, Yàlla nañu ko Yàlla boole defal. Di profito di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di jaan Yàlla, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu woor te dëgg ci jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, te may ñu fekk ko ay ati at, at mu ñëw rek insha Allahu dàq moroma bi jaa'i rasulillah. Ah, ñu teew fii nag, teewal fi suñu kilifa. Xañ na ñëw na sax, waaye dañ koy jiitu ci jotaay bi. Mu ne ñu dem leen defal ma.
Waaye nag demal defal ma am na lu ko dàq, ñëw toog ne defal ma moo ko dàq. Waaye comme que noonu la demee, te dañ naan dañuy wax ne inna rasula bi xadri mursali. Waaye bu ñëwee ba toog xam nañ ne fa laysa bi miqdaari sayxika. Kon nag sant rek la ñuy def, dañuy li nga xam ne mooy tàmbali jotaay bi. Kon bu ko defee ñu jàng fatiha, ñu jàng ko jàngin bu sell. Fatiha sell na ba noppi, dañ koy jàng-jàng bu sell, ñu jaamoo ko Yàlla, nangu doon jaam, delloo Yàlla nguuram, teg ci ñetti salaatal fatixi wala salaatu bu waay mën, ñu def ko xaddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la woykat ba waxoon ne wa anta baabulaahi ayu imrihin man ataahu min xayrika laa yadxul. Yonent bi mooy buntu Yàlla, ku jëm ci Yàlla ci jaaroo ci yonent bi doo dem. Kon nañ ko jaar foofu, def fatiha bu sell, jàng ko jàng bu sell, ñett salaatal fatiha, def ko àddee yonent bi, ñaan Yàlla jotaay bi ñu tàmbali ko ci bismillahi rahmaani rahim, àggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp loo xam ne yiw la ak barke teraanga, Yàlla boole ñu ko, dotti ñu ko ci gox bi, ci Sénégal, xaj na fépp, bi jaay rasulillah. Bismillah.
Amin yaa rabbal alamin. Yaa imaam, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay. Bu ko defee ñu jox yaa Seyda Alimatu Koor. Yaa Seyda tafare li ma.
Aleykum salaam.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alwahid al ahad al fardu asamad allasi lam yulad wa lam yalid. Subhanahu ala man la yanabuhu al ahad. Alqahiru fawqa ibadihi ila abad. Wa salatuhu wa salaamuhu ala muhammadihi alqalad. Saahibu sarihati wal burhanihi bila adad. Abai, ummuhati, ihwani wa akhwati, duyuful kiram, asatisa mujahidina fillah, nuhanikum bi tahiyatil islam wa naqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu mbooloo ñi fi teew ñépp, rawatina gan yu tëdd yi, ñi nga xam ne kenn du ñoom, masha Allah. Dañuy am mbégte lu bare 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 pour jàkkaarloo ak yéen. Yal na Yàlla guddal seeni fan. Liggéey bi ngeen somb, yal na leen Yàlla may kàttan bi ngeen ko yeggalee. Leen di ziyaare ci weeru koor bii, leen di baal ak leen ñaanal Yàlla, Yàlla boole ñu baal. Di ziyaare gan ñi fi teew ñépp nag, masha Allah, kenn amul seen fay, ndax woote ñu wuyu si la yombul, waaye dañ leen koy sante ci barke weeru koor bi. Ñuy ñaanal sëñ bi, sëñ bi moom gudd fan rek lañ koy ñaanal, masha Allah, gudd fan rek lañ lay ñaanal mbay. Yàlla may la taxawaay li nga xamante ne wax dëgg Yàlla fi nga bëgg a yeggale dina, Yàlla na la ko Yàlla yombalal mbay, ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ziyaare waat ñëpp, di baali waat ñëpp ak masha Allah.
Amin yaa rabbal alamin. Yaa Seyda Alimatu Koor, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay si daara yaa Aïcha. Bu ko defee ñu yaa jox yaa imaam Oustaz Mouhamed Mbaye. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم.
Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillah, ahmaduhu jalla sha'nuhu kama yanbaghi li jalali mulkihi wa azimi sultanihi.
Maa ngi jégalu de, xaaral ma taal.
Min sharri shaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillah, ahmaduhu jalla sha'nuhu kama yanbaghi li jalali mulkihi wa azimi sultanihi. Wa usalli wa usallim alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmaina tayyibina tahirin. Amma baad, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu Yàlla boole. Walees doy nuyoo yépp, te benn nuyoo waleesut ëpp ko, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di santaat Yàlla bu baax, moom mu ñu dimbale bañ teewaat ci jataay bu mel nii. Ren di suñu huitième édition, di ñaan yal nañ ko yàgg a teewe. Di ñaanal nag suñu papay daara, Pa Mansour Sow, yal na ko Yàlla xare àjjana, fam nekk yal na ko gënal fii mu jóge, ndax taxawaay bu rafet la amoon ci daara ji. Di ñaanali suñ beneen papay daara, Papa Saaw, di papay daara, daara Ihsan bu Cité Fadia, moom it yal na ko Yàlla xaare àjjana ak mboolem waaye dawle yañ fa fekk. Di ziar nag yaa Seyda Ndey Mama Camara, présidente mi nga xam ne moo samp daara ji Thiès, Dakar, Dakar, Thiès, lii lépp moom la. Kon Camara, yal na Yàlla guddal saw fan, dëgëral sa taxawaay. Di santi suñu yaayu daara, yaa Seyda Fatimata Bintu Yande Fay, borom puso jamaa bi day ñaw rek, yal na Yàlla guddal fanam. Di sant waa daara Alxaq ñépp nag, macha Allah, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di sant it waa daara Al Ihsan bu Cité Fadia. Di ziar suñu yaayu daara, ñoom it ñëw nañ, macha Allah, Yàlla dëgëral taxawaay bi. Di ziar daara Al Sabru bu Cices, di jël ziar gi di ko teg ci loxo yaa Seyda Ami Ndour, macha Allah, mu ngi ci jataay bi. Di ziar waa daara Cices yépp. Di ziar it waa daara yaa Aïcha, di jël ziar gi di ko teg ci suñu loxo yaayu daara yaa Seyda Kiné Ba, ñoom it ñu ngi ci jataay bi. Mboolem daara yi ñu yore yépp, ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal tawfiigu ànd ak taysir. Di ziar yaa Seyda Alimatu Koor mii nga xam ne, macha Allah, moom it liggéeyam ci koñ bi am na solo ci daaraam ji, yàlla na ko Yàlla barkeel. Di ziar suñ imam Baba Gaaj ak mboolem waa jàkka ja, jàkka Ousmane bun Affan ñëpp, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ci teewaayu Abdoulahi Ñing, macha Allah. Di ziar suñu wëllëre Ousmane, macha Allah, macha Allah, yaakaar naa xam ngeen ko bu baax. Képp ku ne ci jataay bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Di ñaanal nag suñu yaay Adama Dieng, Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam ak mboolem njobootam, macha Allah. Di ziar it njobootu Menge Seen, di jël ziar gi di ko teg ci suñu loxo kilifa, sëñ Basiiru Seen, macha Allah, Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam. Di ziar waa Unité 2 gii ma dëkk, góor, jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di sant, di leen gërëm, awma seen fay. Waa Golf Sud, yéen it maa ngi leen di ziar, seen taxawaay rafet na. Waa Unité 1, maa ngi ziar ñëpp. Di beral nag nuyoo sama turandoo Pa Modou Sène, mu ngi ci jataay bi, loolu nekk mbégte ci ñun, macha Allah. Di ziar it Imam Sarr jóge ba jagle, muy Abdoulaye Sarr, nga xam ne bañ demee di jàngi, moom moo ñu doon téye ci loxo di ñu teete. Di ziar it Babou Faye, macha Allah, ñoom it ñu jóge ba jagle. Di ziar suñu xalifa ba Mouhamad Abdoul Wahab Gueye, Yàlla guddal fanam. Di ziar waa Sokone gépp. Di ziar nag suñu imam Ndaw, nga xam ne moo nekk fii ci quartier bi, macha Allah, di fi liggéey lu am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam. Di am mbégte nag bu baax, ndax Pa Mansour Sow mi nga xam ne moo ma yar, doomam moo toogoon fii ubbil ñu comme ni mu ko defee woon daaw. Daaw doomam moo ñu ubbiloon, muy Abdou Aziz. Ren Abdou Lahad ubbil ñu, nga xam ne tey mun nañ ne tey lu ne ci ñun rek bàyyam a ko def ci ñun, ndax bañ demee Kaolack di jàng, moo ñu dalal, jàppale ñu. Kon buñ demee ba doomam 2 at yépp mu ñëw fi di ñu ubbil, Loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme temps bi nag daf ñoo njat, ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waa Nations Unies, waa Cité Douane, ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di ñaanal nag suñu maam Njuufa, yal na ko Yàlla xare àjjana. Jataay bi bu ñëwoon siège am du ko fekkee, léppam lay indi jox ñu ko fii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Presse bi nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm. Mboolem ñu fi teew rek sant nañ la, gërëm nañ la. Comme temps bi daf ñu njatt, bu defee rek ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Bismillah yaa sayda.
Amin yaa rabbi. Yaa imaam Mouhamed Mbaye, ñi ngi lay ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay si daara yi. Bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi, ñu woo yaa Seyda Fatoumata Diagne.
Min sharri shaytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdalillah ahmaduhu jalla sha'nuhu kama yanbaghi li jalali mulkihi wa azimi sultanihi, wa usalli wa usallim alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajmaina tayyibina tahirin. Amma baad, mbokku jullit yi, mbokku taalibe yi, yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi ñu Yàlla boole. Walees doy nuyoo yépp te benn nuyoo waleesut ëpp ko, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di santaat Yàlla bu baax, moom mu ñu dimbale bañ teewaat ci jataay bu mel nii ren di suñu huitième édition. Di ñaan yàlla nañ ko yàgg a teewee. Di ñaanal nag suñu papay daara Pa Mansour Sow, yal na ko Yàlla xare àjjana fam nekk, yal na ko gënal fii mu jóge, ndax taxawaay bu rafet la amoon ci daara ji. Di ñaanali suñ beneen papay daara Papa Saaw, di papay daara daara Ihsan bu Cité Fadia, moom it yal na ko Yàlla xaare àjjana ak mboolem waaye dawle yañ fa fekk. Di ziar nag yaa Seyda Ndey Mama Camara, présidente mi nga xam ne moo samp daara ji Thiès Dakar, Dakar Thiès, lii lépp moom la. Kon Camara, yal na Yàlla guddal saw fan, dëgëral sa taxawaay. Di sant suñu yaayu daara yaa Seyda Fatimata Bintu Yande Fay, borom puso jamaa bi day ñaw rek, yal na Yàlla guddal fanam. Di sant waa daara alxaq ñépp nag, macha Allah, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di sant it waa daara al ihsan bu Cité Fadia. Di ziar suñu yaayu daara, ñoom it ñëw nañ, macha Allah, Yàlla dëgëral taxawaay bi. Di ziar daara al sabru bu Cices, di jël ziar gi di ko teg ci loxo yaa Seyda Ami Ndour, macha Allah, mu ngi ci jataay bi. Di ziar waa daara Cices yépp. Di ziar it waa daara yaa Aïcha, di jël ziar gi di ko teg ci suñu loxo yaayu daara yaa Seyda Kiné Ba, ñoom it ñu ngi ci jataay bi. Mboolem daara yi ñu yore yépp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal tawfiq ànd ak taysir. Di ziar yaa Seyda Alimatu Koor mii nga xam ne macha Allah moom it liggéeyam ci koñ bi am na solo ci daaraam ji, yàlla na ko Yàlla barkeel. Di ziar suñ imam Baba Gaaj ak mboolem waa jàkka ja, jàkka Ousmane bun Affan ñëpp ñu ngi leen di ziare bu baax a baax ci teewaayu Abdoulahi Ñing, macha Allah. Di ziar suñu wëllëre Ousmane, macha Allah, macha Allah, yaakaar naa xam ngeen ko bu baax. Képp ku ne ci jataay bi ñu ngi lay ziare bu baax a baax. Di ñaanal nag suñu yaay Adama Dieng, Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam ak mboolem njobootam, macha Allah. Di ziar it njobootu Menge Seen, di jël ziar gi di ko teg ci suñu loxo kilifa sëñ Basiiru Seen, macha Allah, Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam. Di ziar waa Unité 2 gii ma dëkk, góor, jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di sant di leen gërëm, awma seen fay. Waa Golf Sud, yéen it maa ngi leen di ziar, seen taxawaay rafet na. Waa Unité 1 maa ngi ziar ñëpp. Di beral nag nuyoo sama turandoo Pa Modou Sène, mu ngi ci jataay bi, loolu nekk mbégte ci ñun, macha Allah.
Di ziar it Imam Sarr jóge ba Jagle, muy Abdoulaye Sarr, nga xam ne bañ demee di jàngi moom moo ñu doon téye ci loxo di ñu teete. Di ziar it Babou Faye, macha Allah, ñoom it ñu jóge ba Jagle. Di ziar suñu xalifa ba Mouhamad Abdoul Wahab Gueye, Yàlla guddal fanam. Di ziar waa Sokone gépp. Di ziar nag suñu imam Ndaw, nga xam ne moo nekk fii ci quartier bi, macha Allah, di fi liggéey lu am solo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla guddal fanam, dëgëral taxawaayam. Di am mbégte nag bu baax, ndax Pa Mansour Saw mi nga xam ne moo ma yar, doomam moo toogoon fii ubbil ñu comme ni mu ko defee woon daaw. Daaw doomam moo ñu ubbiloon, muy Abdou Aziz. Ren Abdou Lahad ubbil ñu. Nga xam ne tey mun nañ ne tey lu ne ci ñun rek bàyyam a ko def ci ñun, ndax bañ demee Kaolack di jàng moo ñu dalal, jàppale ñu. Kon buñ demee ba doomam 2 at yépp mu ñëw fi di ñu ubbil, loolu dañ koy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Comme temps bi nag daf ñoo njat, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waa Nations Unies, waa Cité Douane, ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Di ñaanal nag suñu maam Njuufa, yal na ko Yàlla xare àjjana. Jotaay bi bu ñëwoon siège am du ko fekkee, léppam lay indi jox ñu ko fii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Presse bi nag ñu ngi leen di sant yéen ñëpp, di leen gërëm. Mboolem ñu fi teew rek sant nañ la, gërëm nañ la. Comme temps bi daf ñu njatt, bu defee rek ñu dugg ci li nga xam ne moom mooy liggéey bi. Bismillah yaa sayda.
Amin yaa rabbi. Yaa imaam Mouhamed Mbaye, ñi ngi lay ñaanal Yàlla yàggal sa taxawaay si daara yi. Bu ko defee ñu tàmbali jotaay bi, ñu woo yaa Seyda Fatoumata Diagne.
Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Suma mbokk jullit yi, suma mbokk taalibe yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi ñu sunu borom boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ñu fee ñëw, dama fee ñëw indi leen thème bu am solo, di temu xar géej gi. Ma bëgg nag mbokk yu bare yoo xamante ni xamuñu lu xamee ci xar géej gi. Yàlla kenn rek la ko jagleel loon, muy yonent Yàlla Muusa. Yonent Yàlla Muusa bi muy xar géej gi ci 40 at la tollu woon. Yonent Yàlla Muusa bi muy xar géej gi benn soxna la amoon. Yonent Yàlla Muusa bi muy xar géej gi benn doom la amoon. Yonent Yàlla Muusa noonu moomu nag mi ngi juddoo Égypte, bu ku ñuy wax Firawna bi ñuy wax Ramsès II moo ko yar. Bi mu amee 30 at, yonent Yàlla Muusa daw dem Madiana, ndax dafa reyoon nit Égypte, waa Égypte bëgg koo rey. Mu daw dem Madiana. Bi mu demee nag, yonent Yàlla son yi bu jàpp ko fa surga, ne ko boo fi amee 8 at dinaa la may soxna, boo demee ba am 90 at ma xam ne man mii kat am naa goro bu baax. Ngeen xame ci ne can gi moo doonoon bu fa amee 8 at mu may ko soxna. Kon ma bëgg leen wax ne mbokk jullit yi, can du xaalis rek. Noonu yonent Yàlla Muusa nekk ci yonent Yàlla son yi bu am fa 8 at mu may ko soxna. Mu toog fa 90 at soxna sa am doom. Noonu yonent Yàlla Muusa son yi bu yëg yat boobu nga dégg ñu naan yatu Muusa bi, son yi bu moo ko ko jox, ne ko Yàlla yónni na la. Yonent Yàlla Muusa jël yat wi, ànd ak soxna si, ànd ak doom ji ak gàtt yam xeeta toon a am, mu jiital leen ñu jëm, ñu nga jëm Égypte. Mu ne ko boo demee nag di nga fekk sa papa ji ñuy wax Firawna, doo ko fa fekk, di nga fekk mu dee. Léegi beneen mbokkam bu ñuy wax Mimifta moom nga fay fekk. Noonu yonent Yàlla Muusa jël soxna si, jël doom ji, ñuy dox di dem, sonn nañu, Xiif nañu, mar nañu, lëndëm na. Ñu dema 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 dem ba sori, ñu seen benn tàkk-tàkk. Yonent Yàlla Muusaa ne soxna si, danga may xaar fii ma dem xool tàkk-tàkk bale may gis, dafa mel ne pël yi màngaan si la. Bu fekkee ne ñoom la, ñu may ñu ñu lekk wala ñu may ñu wan ñu yoonu Égypte. Noonu ko daal di wàcc fa soxna sa, ñuy dem moo yonent Yàlla Muusaa di dem, yonent Yàlla Muusaa di dem ba jege tàkk-tàkk bi, am baat bu ko woo ne ko yaa Muusaa, rek mu tiit taxaw di lox. Noonu ndekete suñ borom moo koy woo, mu ne ko yegsi nga ci bërëb bu sell bii ñuy wax Tuwaa, summi sa ñaari dàll yi. Summi ñaari dàll yi nag jubluwu ci woon dàll, daf ko bëgg a wax ne ko sa soxna si ak sa doom jooju génne leen ci sa xol bi, bu ko defee ma mën li ma bëgg a def ci yow ma mën ko cee def. Noonu mu daal di ne ko lu nekk ci sa loxo bi? Mu ne ko sama yat bii moo ci nekk, yat bi nga xam ne moom laay jël di ci bàcc garab yi, sama jur gi ci lekk, moom laay sukkandiku su may dox. Mu daal di ne ko jëlal yat bi nga sànni. Mu jël yat bi sànni ko, mu nekk jaan. Mu ne ko foraatal yat bi. Yonent Yàlla Musaa tiit. Mu ne ko foral yat bi, mu for. Mu ne ko da ngay ñëw dem ci Firawna, bu fekkee bëgg naa xam fi muy jaar ba ñëw ci Yàlla nga wan ko, bu fekkee it bëgg naa dem ci Yàlla nga wan ko fi muy teg tànkam. Léegi noonu yonent Yàlla Muusaa daal di dem egg ca pale ba. Mu eggee da bëkk néeg yi mu jëkk a dajal muy garde corps yi. Mu ne ko yow ku la yónni, ku la koy seet? Mu ne leen Firawna. Ku la yónni? Mu ne ko Yàllaa ma yónni. Rek kooku tiit na, bëkk néeg bi tiit dawal lu tolloog 40 mètres ci biir pale bi. Noonu mu daal di tiit tiit, ndax dafa foogoon ne Firawna mooy Yàlla. Noonu bi Firawna ñëwee, Yàlla Firawna daal di ñëw. Bi mu ñëwee daal di ne Muusaa koy seet? Mu ne ko ku la yónni? Mu ne ko Yàllaa ma yónni, Yàlla mi la bind, bind ma, bind suñuy bàyyi bàyyi, te képp ku ñu bind moo la bind, Yàlla moomoo ma yónni. Mu ne ko ah yow comme ne nga dañ laa yónni, daal di ree, ndax pour moom ne ko ah kon de man maay Yàlla mu mag mi, pour moom moom mooy Yàlla. Mu daal ne ko waaye yow comme dañ laa yónni, wan ma say kéemtaan. Noonu yonent Yàlla Muusaa daal di jël yat bi sànni, mu nekk jaan. Mu làmb poos bi, mu nekk làmp, làmp mu génne. Noonu mu ne ko yow nag njabaraan nga may jaay, te xamal xamoo ne fi la jàpp jabar samp tànkam. Daal di ne ko nag léegi da ngay ñëw jonganteeg sama bëkk néeg. Mu woo leen ñoom ñëpp, sa woo jabarkat yi ci dëkk bi yëpp, da woo leen ne leen da ngeen di ñëw ngeen kiyal ma ko, ngeen jonganteeg moom. Bu fekkee ne gañe ngeen ko, yéen ñëpp dinaa leen def ay ministre ci palais bi. Bu fekkee moo leen gañe nag, ah bu boobaa yéen ñëpp ku ci ne dinaa dagg sa loxo ndeyjoor ak sa tànku càmmoñ. Ñu ne ko waaw. Noonu jabarkat yi daje yëpp ci dëkk bi daal di ñëw nag. Bi ñëwee ci palais bi, ñii di génne ay jaan, am ku jël wëñ tufli ci sànni, mu nekk jàngoor yu baree bare. Am koo xam ne dafa yéeg ci kaw mbaam mi ba ñëpp di ko gis, mu jéeg dugg ci biir mbaam mi ba kenn gisatu ko, mu ñëw génn ci gémmiñu mbaam mi. Am koo xam ne dafa taxaw ak nit di waxtaan ak moom ba ci yàgg, dagg bopp ba sànni fële. Noonu bopp ba nit koy cëppi cëppi, mu daal di jëlaat bopp bi delloo ci. Noonu nag ya Moussa daal di ñëw, daal di jël yet bi. Yàlla ne ko ana sa yet bi? Mu ne ko nii. Mu ne ko sànni ko, mu sànni ko. Noonu ci yet bi nekk jaan, mu làmb poosam génne muy toos. Firawna daw ba wacc fa dàll ya. Ña àndoon ak Firawna bëgg a weddi, daal di koy weddi. Mu daal di wëlbati ko, daal ne leen yéen da ngeen di gëm Yàlla Moussa ji ak Haaruna? Ñu ne ko waaw. Mu daal di sëkkatal Moussa ne da koy rey. Di ko dàqe, di ko dàqe, di ko dàqe, ñuy dema dema dem ba géej gi ñuy wax mer Rouge. Moussa naan Yàlla bi buy daw rek di seen, di gestu, bu gestoo seen Firawna, naan ko Yàlla Firawna nga nële ak ay nitam sama ginnaaw ñi ngi ñëw. Moussa di daw, di daw ba egg mer Rouge. Bu ñu eggee mer Rouge nag, mu daal di taxaw ah bu gestoo seen ñee di ñëw. Yàlla kii ya ngi ñëw de, nitu Firawna yaa ngi ñëw ak Firawna. Yàlla ne ko loolu du say mbir, ana sa yat bi? Mu ne ko mi ngi nii. Mu ne ko dóor ko ci géej gi mu xar. Mu dóor ko ci géej gi, géej gi dóor ko duusu bañ a xar. Ñu daal di wëlbati Noonu mu taxaw tiit, mi ngi lox. Jibril daal di jóge ca juróom-ñaari asamaan, na ko salli ala Muxtaar, mu daal jullil ci sang-sang yi. Mu ne allahumma salli ala seydina Muhammad wa sallama taslima. Daal di xàcc yat bi dóor, mu def 12 yoon. Mu daal di ku dem. Moussa daal di xuus mook ay nitam. Firawna daal di daw ñëw taxaw. Noonu nitam yi naan ko yàllay Firawna, mu naan leen xuus leen, xar naa géej gi. Mu dugg ak ay nitam rek, Yàlla ne géej dellul na nga meloon. Duus ba jëkk a ñëw, ba mu ko dóoree dafa wàccu li mu lekkoon. Noonu ngeen Firawna daal di dee ak ay nitam. Nga xam ne Yàlla moo ñëwal boppam, du seetaan. Yàlla du seetaan, moo ñëwal boppam. Ndax dafa yónni yonent Yàlla Muusa ci Firawna pour mu gëm ko, mu weddi ko, bëgg koo rey. Yàlla wane boppam. May wax nag boobu mooy originalu xar géej gi. Muusa continué na dem Palestine, rëcc na. Firawna dee na. Ki bii mooy xar original xar géej bi. Képp ku ne nag mën na xar géej, day wax lu ko neex. Man de weddi naa ko, Mère Camara. Mbooloo mi nag yaakaar naa ne weddi ngeen ko yéen tamit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di gërëm oustaz nag, di ko sant ak waa daara ji yëpp ak bépp daara bu fi teew. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Waa jumaa ja ñoom ñëpp, suñu fa ñuy jànge ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ziyaar, di wax ne ba déwén ci jàmm, di ñaan Yàlla may ñu kooru jàmm, ñu ñaanal suñu way dawlu yi, ñi fi nekkoon ci ñun te jóge fi, Yàlla xaare leen àjjana, te Yàlla jële fi mbas mi. Ñi nga xam ne it feebar nañ ci, Yàlla saafara ko. Ñi mu dalul woon, Yàlla bu mu leen dal. Wasalaamu wa rahmatullahi taala wa
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi sant Yàlla, julli ci yonent bi, di nuyu mbooloo bi fi teew ci nuyoo bi ñu buur bi subhaanahu wa taala boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Tey nag ma indi leen noonu thème bu am solo buy wax ci al ixsaanu ilal fuqaraa yi, maanaam rafetal jëm ci waay ñàkk yi. Te ñu gis ne sunu jamono ji ñu nekk dafa tumuranke, ndax ñi ñàkk ñoo ngi gën a ñàkk, ñii am ñu ngi dimbalante seen biir di gën a am. Te suñu borom waxul loolu. Suñu borom dafa ne wa taxawunu alal birri wa taqwa wala taxawunu alal ismi wal udwaan. Bu ngeen di dimbalante, na ngeen dimbalante ci baax ak ragal Yàlla, te bañ a dimbalante ci tur ak noonoo. Waaye suñu jamono jii nii loolu dafay tumuranke, ndax jamono bi nga xam ne ñi ñàkk ñi ngi gën a ñàkk ba amuñu ñu lekk, amuñu lu ñu naan, ñi ñuy woowee borom alal yi, ñi ñuy woowee borom barke yi, borom xéewal, yor alal bu nekk bu dul jeex, def ko ci banque yi, di ko fructifier, di ko gën a yokk. Jamono bi nga xam ne ñi ngi naan ñi ñàkk, ñu ndóol ñi, ñi amul ñi, pauvre yi di gën a ñàkk ba amuñu fu ñu dëkk, amuñu fu ñu fanaan, wala amuñu lu ñu fayee luwaas. Ñi ñuy naan borom alal yi yor ay étage, di dajale ay château, di xëccoo suuf, di tabax, di seeral location, te waroon cee mën a dimbali néew di doole, te defuñu ko. Jamono bi nga xam ne ñii ñàkk ñi ngi ñàkk bay feebar di gaañu te amuñu lu ñu fajoo, wala nga fekk leen ci hôpital yi ñuy yalwaan lu ñu fajoo. Ca jamono jooju ñi ñu naan borom barke yi, borom alal yi, yor alal bu dul jeex, di ko puukare, di ko baatarante ci xawaare yi. Baa ñu jamono yi ñu génn, gis ngeen élection yi, xaalis bu weex tàll lañ fi jël xëpp ko, te waroon cee mën a dimbali ñi ñàkk te Yàlla tax. Ma jox leen benn xisa ca jamono yi Seydina Usman, Seydina Omar bun Xataab. Omar da daan tëdd ba xaaju guddi, mu dugg ci kër yi di xool ñi ñàkk, mu dimbali leen. Benn jour mu daal di dugg ci kër benn mère bu màgget. Mère ba ma nga teg taal, teg cin. Mu ne ko: "Waaw, yow mère, looy nekk si heure bii ngay togg, nga taal sa matt yi, looy def?" Mu ne ko: "Damay togg." Mu ne ko: "Looy togg?" Mu ne ko: "Xeer." Mu ne ko: "Xeer? Mais xeer nan lañ ko mën a toggee?" Mu ne ko: "Man de damaa ñàkk te sama njaboot gi dañoo xiif, ma ne naa teg cin li def ci xeer, Muy bax, amaana buy bax, ñoom it ñu koy gis, seen xel di dal ba ñu nelaw, ma teggi cin li. Allahu akbar, xool leen loolu rek. Omar bun Xattaab ne ko: "Yow, xanaa xamoo Omar bun Xattaab?" Mu ne ko: "Ay waay, waa ju baax, fan lay joti jee ci Omar bun Xattaab? Omar bun Xattaab nga xam ne mooy xalifa rasulillahi ci kaw suuf, nan laa ciy jotee?" Ca noonu mu ne ko: "Man mii maay Omar bun Xattaab." Mu ne ko: "Ay waa ju baax, bu ma nax, Omar bun Xattaab du dox heure bii." Ca noonu ca la ko Omar bun Xattaab defalee ay teraanga yu dul jeex. Te xool leen Omar bun Xattaab, jamono bi muy def loolu, di wër guddi, di dimbalaat jour jamono yooyu noonu, moom moo nekkoon xalifa rasulillahi ci kaw suuf. Mi ngi mel ni suñu jamono nii rek, président Macky Sall toog ba guddi mu jug di wër di xool ñi muy dimbali. Kon nañuy dimbalante te Yàlla tax, te buñ ci séentu dara, car le bienfait n'est jamais perdu. Soyez droit, juste et miséricordieux, exerçant un esprit de noblesse et de piété dans toutes vos intentions et relations, dans toutes vos actions et relations. Cultivez un esprit de charité. Soyez prêts à faire pour les autres plus que ce que vous attendiez d'eux dans le cas inverse. Ainsi, Dieu vous récompensera de la meilleure façon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Takbir, macha Allah, yaa Seyda Khadijatu Diouf yaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, maa ngi indi tey thème bu am solo ci suñu diine, fas yéene ko waxtaan ak yéen. Thème bi muy lan? Mu di Karbala. Mbokk jullit yi, Karbala dafa nekk benn département ci réewu Irak, nekk ci région bu ñuy wax Kuufa. Kon mën nañ wax ni Karbala mi ngi ci biir Irak. Buñ ne Karbala nag, mbokk yi, ndeysaan, xel yépp dañuy dem ci histoire bu doyoon waar bu doxoon ci diggante ay jullit, diggante Yazid doomu Muawiya ji ak Useynu sëtu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom ñépp di ay jullit. Mu nekkoon ci kaw benn piège buñ defoon Useynu. Piège bi nag lan la woon? Ndax jullit yi nekkoon ci diwaanu Kuufa dañoo bindoon lettre yónnee ko Useynu di ko laaj ci seen wàllu diine. Bind nañ ko ay yooni yoon, Useynu wuyuwul, tontuwul. Ba ci lettre bu mujj bi, mbokk yi, ñu bind ko ko, luñ ca def, ñu ne ko: "Yow Useynu, woo nañ la ay yooni yoon pour nga jàppale ñu ci suñu wàllu diine, waaye dangaa bañ. Waaye buñ tasee keroog yamal xiyaam ba taseeg sa maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dinañ ko wax ni keroog ba ñu jaaxlee ci suñu wàllu diine dañ laa woo, waaye dangaa bañ." Useynu nag loolu nekk tiis bu rëy ci moom, diis lool nag, ndax lu toll ni sëtu yonent bi ñu koy woo ci diine, xelam nanguwul muy bañ. Kon mbokk yi, lan moo des? Mu waaj dem Kuufa. Laataa muy dem, mu yónni mbokkam mu ñuy wax Muslim ibn Aqil, ne ko: "Kaay demal ma Kuufa, nga xoolal ma lu fa am, ndax dañ maa woo ci sama wàllu diine." Muslim ibn Aqil waaj jóge Médine egg Kuufa, mbooloo mu takk topp ko, lu toll 10,000 ak 8 ci mbooloo. Mu egsi jamono jooju, Yazid mu ngi fa teg gouverneur bu ñuy wax Nu'man ibn Bachir, mu jiite njullit yooyu ci Kuufa. Muslim egsi Kuufa, waxtu julli jot, tisbaar, macha Allah, mu jiite, lépp rafet. Tàkkusaan jot, mbooloo mi yépp taxaw, mu jiite, waaye mu wàññeeku. Timis jot, mbooloo mi gën a wàññeeku. Muslim daal di jaaxle, waaye bi gee jotee mu gëstu yam ci ñetti nit, mu xam ni kon am na lu xew, wor bi ñuy wax egsi na.
Ci la ñu jàpp soldaar yu Yazid yi, jàpp Muslim ibn Aqil, yéegal ko ci étage bu kowe, jël Muslim ibn Aqil aj ko ci kaw, jël mbooloo ma wàcce ñoom ñépp ci suuf. Ci la ñu rendi Muslim ibn Aqil, jël bopp ba sànni ko mbooloo ma. Ah, Ousseynou jaaxle ndax ndaw la li mu yónni woon egsiwul, ñëwagul ba léegi, amu ci benn nouvelle. Mu woowaat beneen mbokkam ku ñuy wax Xays ibn Shahar al Xaydalaasi, nekk kay demal ma Kuufa ndax Muslim mi ma yónni woon ba léegi tersiwul. Xays daal di ànd ak mbooloowam egg ba fi ñuy wax ci Xaadisiya, militaire Yazid yi kar ko, daal di jàppaat rendi. Kon Ousseynou jaaxle na ndax ñaari ndawam yi yépp kenn delsiwu ci. Kon lu ci des mbokk yi, mu fas yéene waaj ñëw wuy ji waa Kuufa. Ci la tàggu waa Médine, ñoom ñëpp ne ko bul dem ndax waa Kuufa ay workat lañ. Ñoom Abdoulaye Omar, ñoom ñëpp ne ko bul dem Ousseynou, wax waa Kuufa ay workat lañ. Mu ne donte damay dem, xam naa ni su ma demee ñu rey ma, duma delsi, waaye dinaa dem ndax dañ maa woo ci diine. Ci la Ousseynou jóge Médine, daal di wàcc Màkka, tawaaf Kaaba ga, julli ñaari rakka, daal di toog ñaan, def ay ñaanam, génn Màkka ànd ak 72 personnes. 70 yi ay góor lañu, waaye ñaar ñi ca ànd ay jigéen lañu. Ku ñuy wax Zeynabul Kubra, jigéen a Ousseynou ba bokk ak moom ndey ak baay, ci ñaar ñooñu la bokk. Jamono yooyu nag Yazid xam ne Muslim ma njëkkoon a ñëw dafa àndoon ak mbooloo 10,000 ak 8 ko toppoon. Mu daal di mer, changer gouverneur, daal di fal ku ñuy wax Obeydillah ibn Ziyad ci Kufa. Ousseynou kon génn na ànd ak 72 personnes yi, egsi ba fi ñuy wax jabalu fii Xazmin, ki ñuy wax xar daal di egsi gàttandu ko ànd ak junniy nit. Ñoom ñépp Obeydillah moo leen yónni. Loolu lépp mbokk yi pour rek renforcer armée bi, pour ñu fas yéene rey Ousseynou ca Karbala. Waaye xar mañ yónni woon moom jàpp na ne yónneen, moom jàpp na ne jullit la, moom mu jàpp ci xelam ne du mës a rey deretu yónnent bii sallallahu alayhi wa sallam. Mu daal di koy dalal, ñu daal di egsi toog, waxtu julli jot. Moom kii moom xar ne ko Ousseynou, nu ñuy def, waxtu wi jot na. Mu ne ko ku mu nekk na jiite mbooloom. Mu ne ko déet, yow yaay sotu yonent bi, jiiteel ñu julli. Ci la Ousseynou jiite mbooloo ma, mu rafet, ñoom ñépp taxaw julli. Obeydillah daal di tiit, xam ne xar mi deful benn avancement ci lu jëm ci rey sëtu yonent bii. Ci la renforcer armée bi, jël lu tolloog 3000 soldat, daal di koy teg, ñu ànd ak junni ba àndoon ak xar, ñoom ñépp taxaw wër Ousseynou di ko menacer. Ci la Ousseynou xelam teey, mu daal di taxaw ndeysaan, génne mbub mam doon ne woon ca maamam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di koy sol, kaala gam doon ne woon maamam mu daal di koy kaala woo. Mbokk yi, mu génne jaasi ja, gestu mbooloo mam àndaloon, ne leen ku ci wëgg a ñibbi dellu dëkk ba, man jéggal naa la, ndax fii tey sama diggante suñ digganteeg àjjana fii dara dexa taxu dañ ñuy rey. Waaye ñooñu gore lool, ne ko xanaa kay bu ñuy rey ñun ñii ñu jiital ñu rey, waaye wor la duñ ko mës a def, dañuy ànd ak yow ba xeex bi jeex. Ndeysaan mu daal di taxaw fas yéene def discours bu doy waar, ne leen xii yéen waa Kuufa, nii ngeen may tertoo tey, man lan laa leen def ba ngeen nar maa tertoo nii tey? Xanaa xamu leen ne man ak Assane sama mag, ñun la suñu borom wax, sama maam yonent bi ne ñun ñooy ambassadeur ci keroog àjjana. Te xanaa xamu leen ne man ak Assane sama mag, ñun rek la suñ bind mës a egg ba ci Yàlla suñu borom. Tey jii laa leen koy nettali, ndax bés dafa ñëw ma ànd ak sama mag Assane, ma bind téye, sama mag bind téye, ñu ñëw ba ci sama maam, sama yaay Fatima, ne ko yaay, maag Assane kan moo gën a rafet bind? Sama yaay ne ma ah Ousseynou, man de mënuma leen a àtte, te ngeen a dem ci seen maam yonent bi mu wax kan moo gën a rafet bind. Ñu ñëw ci sama maam, ñu ne ko maam, ñun ñaar kan moo gën a rafet bind? Mu ne ñu ah Ousseynou, Man mënuma leen a atte, xaaral ma laaj Jibril mu wax ma yéen ñaar ñii kan moo ci gën a rafet bind. Jibril ci asamaanu juróom-ñaar mu tollu fa te naan ko: hey, yow mi Yàlla yónni, yow loo mënul atte, man Jibril nan laa ko mën a attee? Yonent bi ne ko: Jibril, laajal ma Yàlla suñu borom, ñaari xale yi kan moo gën a rafet bind? Allahu akbar! Ñaari xale yu bind, mbokk yi, kan moo gën a rafet bind ba yonent Yàlla jot ci? Kan moo gën a rafet bind ba malaaka jot ci? Kan moo gën a rafet bind ci ñaari xale yooyu ba Yàlla suñu borom jot ci? Parce que lu doy waar a ngi noonu. Yàlla ne ko: Jibril, neel yonent bi mu jël ñaari bindu xale yi, fu nekk mu teg fa benn. Yow naawal ba àjjana nga jëlal ma fa benn pom. Soo ñëwee ba tiim bindu xale yi, sànnil pom bi, seetal ma ak ñoom. Jibril naaw laafam yi mu am yépp ba egg asab ba te egg àjjana, jël ca pomu àjjana ja, daal di egsi naaw ba tiim ñaari bindu xale yi, mu daal di sànni pom bi. Pom bi ne tas, xar ñaari xar. Benn xar bi dal ci bindu Ousseynou, beneen xar bi dal ci bindu Assane. Foofu Yàlla nag àtte na, ndax wan na ni ñu ñaari xale yépp ñoo yem ci Yàlla suñu borom. Ousseynou daal di xool Assane ree, Assane xool Ousseynou ree, ñu songoo di bëre. Ni ñuy fowee noonu di bëre, yonent bi ne Ousseynou: jàppal ci tànku Assane. Yaa Faatuma ne: ah, yow mi Yàlla yónni, ñaari xale yuy bëre, lan moo ci indi Ousseynou jàppal ci tànku Assane? Mu ne ko: waaw, ndax Jibril ci asamaanu juróom-ñaar laa seen mu naan ko Assane jàppal ci tànku Ousseynou, loolu moo tax ma ne ko Ousseynou jàppal ci tànku Assane. Ousseynou ne leen: xanaa lii yéen waa Kuufa ñun rek ñoo ko mës a am, waaye Yàlla xanaa dangaa arrêté sa ndimbal ci ñun ci bés ci man bés ni ki tey. Waaye Yàlla suma borom, maa ngi lay ñaan nii waa Kuufa nar maa def lu mu yàgg-yàgg, Yàlla nag ma fayul ci ñoom. Moom bi muy daanee rek waa Kuufa yépp wër ko, soldaar yépp wër ko, ñu songoo rek xeex xeex bu métti, ñi ngi xeex xeex bu méttee métti. Ousseynou mel ni gaynde, laataay muy ñu koy rey faagaagal ni ñu bëri ba ñu demoon ci beneen camp bi nga xam ne camp wu Yazid la woon, ñëw fekk si ko di ko jàppale, ñuy xeex xeex bu métti. Mbokk jullit yi, ku ñuy wax Shurata Ibnu Sharik Atamimi moo egsi rek daal di gor loxo ndeyjooru Ousseynou bi. Ndeysaan, Ousseynou jël kaala gam doon ne woon ca maamam, daal di kaala loxo bi, daal di continuer xeexam, am jom lool nag ci xeex bi. Mi ngi xeex di xeex ba ki ñuy wax xawlu daal di egsi jël jaasi ji rek cor ko ci loosu Ousseynou bi. Ndeysaan, Ousseynou daal di daanu. Mbokk jullit yi, ku ñuy wax Chambre Ibn Zil Jawshan ci la egsi rek daal di dagg boppu Ousseynou bi rek daal di koy football. Jigéenam ba yuuxu, moom Zeynabul Kubra mu yuuxu ne: waa Muhammada, haza Ousseynou sibtu kabilara maktulun wa banaatuka sabaya laa magwa wala imayata ya rasulullah. Hee, yow mi Yàlla yónni, Ousseynou ngi nii, daaneel nañ ko.
Jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na, jàmbaar daanu na. Xoolal fasam waa nga ca ginnaawam. Jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw, jëf dootul ñaaw ba mel ni Karbala. Ndox maa ngay jaxasoo deret yi waa kër Sidina Muhammad Rasulullah.
Nii la Ousseynou daanoo ca Karbala. Ndeysaan, Zeynabul Kubra ma nga naan ko: hee yow Yàlla, Ousseynou ngi nii, daaneel nañ ko, jàmbaaru fàq tëdd jaa ngi nii, rendi nañ ko, mbooloom ñum àmbaloon ñoom ñépp daanu nañ, ñun ñoo ngi nii toog, mbokk yi, amuñu fu ñu tëdd bay am fu ñuy fanaan, te yow Yàlla yaa ngi seetaan. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yow Yàlla yaa màgg. Lii la jigéenam ba keroog yuuxu. Ousseynou ca Karbala, nii la daanoo, mbokk jullit yi, ca Karbala. Mu nekkoon daanu bu metti, ndax li gënoon a metti ci mbir yi.
Moo doon xeex bi dafa nekkoon ci diggante ay jullit ak moroomu jullitam. Ngir lan? Ngir xeex nguur. Kon nguur yàgg naa indi histoire ci àdduna bi, te moonte de lépp li ko waraloon moo doon jot nguur gi ak jeexal xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom waa kër Muawiya, Yazid, waa këram, ñoom rek ñoo doon ñaan dese nguur gi ba tax ñu faagaagal lépp lu desoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xeex nguur, mbokk yi, yàgg na nekk ci suñu àddina bi, te dara waralu ko lu dul alal ak barke. Kon ñi daan laaj Karbala te xamuñu Ousseynou nu mu daanoo woon ca Karbala, daan tudd boppam biñ football, mbokk yi, nii la Ousseynou daanoo woon ca Karbala. Mu nekk nag ñaan nangook kii boroom, ndax Ousseynou dafa ñaanoon yónneen Yàlla suñu borom ne ko yàlla nag ma fayul ci mbooloo mi. Waaye dafa mel ni suñu borom da koo wuy si, ndax Irak, mbokk yi, boobu ba léegi mosuñu am jàmm, mosu leen a gis Irak dal. Kon xëy na ñaanam gam ñaanoon Yàlla suñu borom xëy na moo ko wuy si. Kon mbokk yi, lii lañ indil woon lu ndaw ci Karbala, di ñaan Yàlla koor gi Yàlla nangul ñu ko. Lépp luñ juum ci man la, waaye lépp lu rafet Yàlla suñu borom moo ko def. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu, fi amaanillah yow ma seen.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Xoolal nii rek.
Waaw, maa fi dellusiwaat nag indi leen benn thème bu ama am solo, muy dëkkandoo. Olof Njaay nee na dëkkandoo jàmm ca gën, te dëkkandoo ñett a koy dox, te ñett yi koy dox yëpp benn saxu ci karam, muy tenq loxo, làmmiñ ak suufu tànk. Tenq loxo mooy lan? Mooy sa dëkkandoo, sa alal bi la Yàlla wërsëgal, nga dimbale ko ci te Yàlla rek a tax. Làmmiñ mooy boo waree wax ci moom lu baax nga wax ko, su feebaree nga ñaanal ko, su faatoo it nga ñaanal ko. Bi ci topp mooy suufu tànk, mooy sa dëkkandoo su feebaree nga dox dem seeti ko, su faatoo it nga gunge ko ba ci këram dëgg. Ñett yi benn saxu ci kanam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril daana ñëw ci moom di ko waxtaanal ci dëkkandoo, di ko waxtaanal ci dëkkandoo, ba mu foog ne xanaa nit ki su faatoo sax dëkkandoom dina ko doon, ndax am solo gi mu am solo. Waane suñu jamono ji ñu nekk, dëkkandoo yaa ngi lor seen moroom dëkkandoo yi. Ñii ñi ngi ciy bàyyi xel, ñii bàyyi wuñ ci xel, ñeneen ñi di ciy def teyeef. Yonent bi amoon na dëkkandoom boo xam ni saa yu yeewoo rek day jël mbalita mu sottil ko ko ci buntu këram. Saa yu yeewoo rek mu bale jël ay saltem sottil ko ko ci buntu këram. Mu nekkee noonu lu yàgg. Am bis nag dëkk yonent bi seetlu ni am na ay fan kenn sottiwul mbalit buntu këram. Mu ne waaw, man sama dëkkandoo bi xanaa dafa tukki? Ñu ne ko déedéet, dafa feebar. Mu sol ay dàllam dem seeti ko. Ba mu demee ma nga fekk soxna saa nga tëdd. Mu nuyoo ne ko man de dama laa gëj a gis, ma laajte ñu ne ma dangaa feebar, ma ñëw seet si la di la ñaanal Yàlla nga wér. Soxna si ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Seydina Muhammad. Rek soxna si de bëreet fa mu tëddoon. Mu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar. Soxna si nii la tuube dugg ci diine lislaam. Waane est-ce que suñu yonent bi moo mel nu kenn melul ba tey waxu lu jëm ca mbalit ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis, mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuxzi jaarahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ne taxawaay bisu penc dina am, bul lor sa dëkkandoo.
Àqu dëkkandoo, yàlla nañ ci Yàlla musal. Àqu dëkkandoo yóbbu na moroom dëkkandoom safara. Ma indi leen ci benn xissa. Bala maa ñëw ci xissa bi nag, ma wax leen na ngeen déggee dëkkandoo du ki nga bokkal koñ rek. Ki nga nekk ci kër gi sa dëkkandoo la. Ka nga bokkal bërëbu liggéeykaay sa dëkkandoo la. Ñu bàyyi ci xel. Ma indi leen ci benn xissa muy Abdalaay Alxarazaan. Dëkkoon Alxarazaan di jàng, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba xejatul ca dëkk ba. Mu gàddaay moom ak njabootam yépp dem gàddaay dem Màkka. Mu dem fa di jàng, di jàng, di jaamu Yàlla ba mu am martaba bu mag. Ku am looy laaj ci sa diine, ci moom ngay ñëw. Ku am looy jàng, ci moom ngay ñëw. Ku am looy dénkaan yi, ci moom ngay ñëw. Benn waaye daal di ñëw dénk ko xaalis bu takku. Ba mu ko ko dénkee, mu tukki. Mu tukki lu yàgg, ba mu delsee mu jubal ca kër ga, ñëw fekk fa njabootam. Mu ñëw nuyoo, ne leen: "Ana góor gi?" Ñu ne ko: "Góor gi de faatu na bi." Mu ne: "Laa ilaha illallah, faatu na." Mu ne: "Man de dama ko dénkoon xaalis." Njaboot gi na: "Xaaral ñu xool." Ñu dem ubbi carnet bi, xool xool. Ñu ne: "Ah, góor gi fi de sa tur nekku fi." Mu ne: "Moonte de xaalis bu bari laa ko dénkoon." Ñu ne ko: "Ah, góor gi de sàgganu, ku ko dénk moom daf koy bind." Waa ji daal di jaaxle, génn dem ci benn góor bu mag bu nekkoon ca Màkka, bu Yàlla mayoon kasu, mu dem wax ko ko. Kooku ne ko: "Xam nga nooy def? Dangay xaar bu guddi, nga jàpp ba sell, nga dem Kaaba. Boo demee Kaaba, nga dem maqaam Maam Ibrahima, julli fa ñaari ràkk, dem teenu Zamzam. Soo ko oowee dina la wuyu, dina la wax fi sa alal nekk. Ndax Abdalaay mii kat leer na ma ni ma nga àjjana, ndax ragal Yàllaam ak julliteem." Waa ji daal di xaar ba guddi, mu jàpp ba sell, dem Kaaba, kàbbar Hajarul Aswad, dukkat, dem maqaam Maam Ibrahima, julli fa ñaari ràkk, dem teenu Zamzam. Mu ne: "Abdalaay Alxarazaani, Abdalaay Alxarazaani." Yëf yi ne tekk, dara yëngul. Mu daw dellu ca góor ga, mu ne ko: "Góor gi, mbir am na de. Man de dem naa, woote naa, wante kenn wuyuwu ma." Góor gi dafa tiit ba daanu. Mu ne ko: "Subhanallah, kon ne xam ne Abdalaay ma nga safara jahannama. Lan moo war a yóbbu Abdalaay safara? Abdalaay nga xam ne Màkka gi yépp ñu ne ma nga àjjana ndax julliteem ak ragal Yàlla." Mu ne ko: "Xam nga nooy def? Dangay dem Yemen. Soo demee Yemen, am na benn dex bu fa nekk bu ñuy wax Naxru Baxmut. Boo fa demee, boo ko oowee dina la wuyu, ndax képp ku am mbokk mu nekk safara kat, soo ko oowee foofu dina la wuyu." Waa ji daal di dem Yemen, dem ba ca dex ba, mu sukk, daal di woo Abdalaay Alxarazani, dégg ko muy gilli ca jahannama, muy onk di def um, um, um. Waa ji ne: "Laa ilaha illallah, subhanallah. Waa Abdalaay, lu la fi indi? Lan moo la war a indi safara? Màkk gi yépp ñuy wax yaa ngi àjjana." Mu ne: "Man de safara gi àqu dëkkandoo moom ma fi indi. Damaa dogoo woon nag sama dëkkandoo ba Fatima. Soo demee wëral ma ko, nga ne ko mu jéggal ma, mu baal ma. Sa alal ja boo demee ma nga ca wakande ba ca sama néeg, boo demee nga jël ko." Góor gi daal di dellu dëkk ba, wër ba gis Fatima. Mu ne ko: "Fatima, Abdallah mi ngi lay nuyu." Fatima di jooy, di jooy. Mu ne ko: "Nee na nga jéggal ko àqu dëkkandoo bu nekkoon seen diggante." Fatima ne: "Jéggal naa ko, jéggal naa ko." Mu xaaraat ba guddi, mu jàpp ba sell, dem Kaaba, mu kàbbar Hajarul Aswad, dukkat, dem maqaamam Ibrahima, kàbbar, julli fa ñaari ràkk, jubal teenu Zamzam. Ba mu demee, mu ne: "Abdallah Alxarazani rek." Mu ne ko: "Labbayka ca àjjana, labbayka ca Firdaws, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika la, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika la." Mbokk yi, lii laa leen fi indiloon ci àqu dëkkandoo.
Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci sooxee ci man mii la ak sama gàtt xam-xam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ko defee ñu woo yaa Seyda ay.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri waxlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyu nuyoo lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Xoolal nii rek.
Waaw, maa fi dellusiwaat nag indi leen benn thème bu ama am solo, muy dëkkandoo. Olof Njaay nee na dëkkandoo jàmm ca gën, te dëkkandoo ñett a koy dox, te ñett yi koy dox yëpp benn saxu ci karaw, muy tenq loxo, làmmiñ ak suufu tànk. Tenq loxo mooy lan? Mooy sa dëkkandoo, sa alal bi la Yàlla wërsëgal, nga dimbale ko ci te Yàlla rek a tax. Làmmiñ mooy boo waree wax ci moom lu baax nga wax ko, su feebaree nga ñaanal ko, su faatoo it nga ñaanal ko. Bi ci topp mooy suufu tànk, mooy sa dëkkandoo su feebaree nga dox dem seeti ko, su faatoo it nga gunge ko ba ci këram dëgg. Ñett yi benn saxu ci karaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Jibril daana ñëw ci moom di ko waxtaanal ci dëkkandoo, di ko waxtaanal ci dëkkandoo, ba mu foog ne xanaa nit ki su faatoo sax dëkkandoom dina ko doon, ndax am solo gi mu am solo. Waane suñu jamono ji ñu nekk, dëkkandoo yaa ngi lor seen moroom dëkkandoo yi. Ñii ñi ngi ciy bàyyi xel, ñii bàyyi wuñ ci xel, ñeneen ñi di ciy def teyeef. Yonent bi amoon na dëkkandoom boo xam ni saa yu yeewoo rek day jël mbalita mu sottil ko ko ci buntu këram. Saa yu yeewoo rek mu bale jël ay saltem sottil ko ko ci buntu këram. Mu nekkee noonu lu yàgg. Am bis nag dëkk yonent bi seetlu ni am na ay fan kenn sottiwul mbalit buntu këram. Mu ne waaw, man sama dëkkandoo bi xanaa dafa tukki? Ñu ne ko déedéet, dafa feebar. Mu sol ay dàllam dem seeti ko. Ba mu demee ma nga fekk soxna saa nga tëdd. Mu nuyoo ne ko man de dama laa gëj a gis, ma laajte ñu ne ma dangaa feebar, ma ñëw seet si la di la ñaanal Yàlla nga wér. Soxna si ne ko yow la kan? Mu ne ko man la Seydina Muhammad. Rek soxna si de bëreet fa mu tëddoon. Mu ne ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar. Soxna si nii la tuube dugg ci diine lislaam. Waane est-ce que suñu yonent bi moo mel nu kenn melul ba tey waxu lu jëm ca mbalit ma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis, mu ne xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man kaana yuminu billahi wal yawmil axiri fala yuxzi jaarahu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, gëm ne taxawaay bisu penc dina am, bul lor sa dëkkandoo. Aqu dëkkandoo Yàlla nañ ci Yàlla musal. Aqu dëkkandoo yóbbu na moroom dëkkandoom safara. Ma indi leen ci benn xissa. Bala maa ñëw ci xissa bi nag ma wax leen na ngeen déggee dëkkandoo du ki nga bokkal koñ rek. Ki nga nekk ci kër gi sa dëkkandoo la, ka nga bokkal bërëbu liggéeykaay sa dëkkandoo la. Ñu bàyyi ci xel. Ma indi leen ci benn xissa muy Abdalaay Alxarazaan, dëkkoon Alxarazaan di jàng, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba xejatul ca dëkk ba. Mu gàddaay moom ak njabootam yépp dem gàddaay dem Màkka. Mu dem fa di jàng, di jàng, di jaamu Yàlla ba mu am martaba bu mag. Ku am looy laaj ci sa diine ci moom ngay ñëw, ku am looy jàng ci moom ngay ñëw, ku am looy dénkaan yi ci moom ngay ñëw. Benn waaye daal di ñëw dénk ko xaalis bu takku. Ba mu ko ko dénkee mu tukki, mu tukki lu yàgg. Ba mu delsee mu jubal ca kër ga, ñëw fekk fa njabootam. Mu ñëw nuyoo ne leen ana góor gi?
Ñu ne ko góor gi de faatu na bi. Mu ne laa ilaha illallah, faatu na. Mu ne man de dama ko dénkoon xaalis. Njaboot gi na xaaral ñu xool. Ñu dem ubbi carnet bi xool xool. Ñu ne ah, góor gi fi de sa tur nekku fi. Mu ne moonte de xaalis bu bari laa ko dénkoon. Ñu ne ko ah, góor gi de sàgganu, ku ko dénk moom daf koy bind. Waa ji daal di jaaxle, génn dem ci benn góor bu mag bu nekkoon ca Màkka, bu Yàlla mayoon kasu, mu dem wax ko ko. Kooku ne ko xam nga nooy def, dangay xaar bu guddi nga jàpp ba sell, nga dem Kaaba. Boo demee Kaaba, nga dem Maqaam Maam Ibrahima, julli fa ñaari ràkk, dem teenu Zamzam. Soo ko oowee dina la wuyu, dina la wax fi sa alal nekk. Ndax Abdalaay mii kat leer na ma ni ma nga àjjana, ndax ragal Yàllaam ak julliteem. Waa ji daal di xaar ba guddi, mu jàpp ba sell, dem Kaaba, kàbbar Hajarul Aswad, dukkat, dem Maqaam Maam Ibrahima, julli fa ñaari ràkk, dem teenu Zamzam. Mu ne Abdalaay Alxarazaani, Abdalaay Alxarazaani, yëf yi ne tekk, dara yëngul. Mu daw dellu ca góor ga, mu ne ko góor gi mbir am na de, man de dem naa, woote naa, wante kenn wuyuwu ma. Góor gi dafa tiit ba daanu. Mu ne ko subhanallah, kon ne xam ne Abdalaay ma nga safara jahannama. Lan moo war a yóbbu Abdalaay safara? Abdalaay nga xam ne Màkk gi yépp ñu ne ma nga àjjana ndax julliteem ak ragal Yàlla. Mu ne ko xam nga nooy def, dangay dem Yemen. Soo demee Yemen, am na benn dex bu fa nekk bu ñuy wax Naxru Baxmut. Boo fa demee, boo ko oowee dina la wuyu, ndax képp ku am mbokk mu nekk safara kat, soo ko oowee foofu dina la wuyu. Waa ji daal di dem Yemen, dem ba ca dex ba mu sukk, daal di woo Abdallahi Alxarazani, dégg ko muy gilli ca jahannama, muy onk di def um um um. Waa ji ne laa ilaha illallah, subhanallah. Waa Abdallahi, lu la fi indi? Lan moo la war a indi safara? Màkk gi yépp ñuy wax yaa ngi àjjana. Mu ne man de safara gi àqu dëkkandoo moom ma fi indi. Damaa dogoo woon nag sama dëkkandoo ba Fatima. Soo demee wëral ma ko, nga ne ko mu jéggal ma, mu baal ma. Sa alal ja boo demee ma nga ca wakande ba ca sama néeg, boo demee nga jël ko. Góor gi daal di dellu dëkk ba, wër ba gis Fatima. Mu ne ko Fatima, Abdallah mi ngi lay nuyu. Fatima di jooy, di jooy. Mu ne ko nee na nga jéggal ko àqu dëkkandoo bu nekkoon seen diggante. Fatima ne jéggal naa ko, jéggal naa ko. Mu xaaraat ba guddi, mu jàpp ba sell, dem Kaaba, mu kàbbar Hajarul Aswad, dukkat, dem Maqaamam Ibrahima, kàbbar, julli fa ñaari rakk, jubal teenu Zamzam. Ba mu demee mu ne Abdallah Alxarazani rek, mu ne ko labbeeka ca àjjana, labbeeka ca Firdaws, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika la, labbayka allahumma labbayka, labbayka la sharika laka labbayka, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika la. Mbokk yi, lii laa leen fi indiloon ci àqu dëkkandoo. Lu ci jub ci Yàlla la, lu ci sooxee ci man mii la ak sama gàtt xam-xam. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Bu ko defee ñu woo yaa Seyda ay.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi, maa ngi nuyu ku ci nekk ci sa tur ak ci sa sant, di nuyoo bi ñu suñu borom boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Tey nag dama fi ñëwoon indi leen thème bu am solo, muy lan? Muy jokk mbokk. Jokk mbokk di lu am solo, surtout su jamono ji. Waaye seetlu nañu jokk mbokk googu jafe na, ndax mbokk yu bari dog na. Li ko waral mooy soxor, li ko waral mooy añaan, li ko waral mooy ñàkk nangu dogalu sunu borom.
Te léeg-léeg da ngay dégg ñi ni naan jamono dafa soppeeku. Jamono soppeekuwul de, jikko yi ñoo soppeeku. Moo tax Yàlla nee na bàyyi leen di ŋàññi jamono, man mii maay jamono. Kon nag mbokk yi, nañu bàyyi di ŋàññi jamono tey jokk mbokk gi. Lii moo taxoon bi Yàlla bëggee wàcce mbokk, mbokk jooy, mu ni ko looy jooy? Mu ne ko yaa ngi may wàcce de, waaye boo ma wàccee ñu dog ma. Mu ne ko yow wàccal rek, ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko. Ya, ku la dog ma dog ko, ku la jokk ma jokk ko. Moo tax yonent bi nee na nañ jokk mbokk. Ma bëggoo leen indis xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sil man xataaka do man zalamaka. Yonent bi nee na yow jokkal rek, képp ku lay dagg yow jokkal. Yonent bi nee na ku la tooñ nanga ko baal. Kon nag mbokk yi, nañ jokk mbokk te xam ne mbokk alalu Yàlla la. Te Yàlla nee na ku dul baal duñ la baal, te képp kuy dog mbokk soo dee safara nga jëm, te safara Yàlla nañ ci Yàlla musal. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Takbir.
Lii laa fi indi woon. Lu si jub ci Yàlla la, lu ci dëng gàttu xam la. Maa ngi ñaanal sama ustaas fan wu gudd bu ànd ak wér, di ñaan Yàlla lépp lu mu yéene ci ñu Yàlla mottali ko ci barke yonent bi. Jërë leen jëf.
Takbir yaa Seyda, macha Allah, macha Allah.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sama mbokku jullit yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Nuyu leen nag nuyu bi ñu Yàlla buur bi subhanahu wa taala boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ma santee Yàlla, dellu santaat Yàlla moom mi ñu may ñu fekkeewaat suñu conférence bii nga xam ne at mu jot ñu koy amal. Ñuy ñaan lépp luñ fi jaamu, yal nañu ko Yàlla nangul. Man maa ngi tudd Fatoumata Bintu Yande Faye. Dama leen fi indiloon benn tomb am solo, muy lan? Islaamu Salman al Farisi. Loolu mooy lan? Loolu mooy dugg Salman al Farisi ci islaam. Salman al Farisi naka la duggee ci islaam? Salman al Farisi ab jaam la woon, di wër yonent bi, di ko wër ba bés mu dajeek ku ñuy wax Ilias. Ilias yonent Yàlla la, moom la Yàlla dénk jéeri ji. Salman ne ko, Ilias, damay laajte mbiru yonent bi. Ilias ne ko, yonent boobu ngay wër de feeñ na ci jamono ba mi ngi doxal mission bi. Ci misaal, Salman dañ koo jàppoon jaam ca Jolof. Ci misaal, yonent baa ngi Dakar. Salman nekk Jolof di liggéey, di liggéey ba mu yàgg, njaatigeem ba jël ko jaay ko Jurbel. Salman nekk Jurbel di liggéey, di liggéey ba mu yàgg, mu am ku ko fa jënd. Ki jënd Salman nag dafa am ay toolu tàndarma ca Jamñaajo. Ci la jële Salman nag yóbbu ko toolam ya ca Jamñaajo. Kon jullit yi, xanaa kon Salman mi ngi jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salman nekk ca tool ya ca Jamñaajo di liggéey, wante toolu ñoom Salman ya dafa amoon ay baana baana yu nekkoon Dakar, di fa dem di witti tàndarma di ko jaayi Dakar. Ba bés nag, Salman yéeg ca kaw tàndarma ba di liggéey, am baana baana bu jóge Dakar ñëw di witti ci tàndarma.
Ñëw ba ci suufu tàndarma bi fi Salmaan yéeg, mu ne: "Billaay, Ndakaaroo neex. Man daal maa dem ba Dakar Plateau, fekk fa waaju toog, mbooloo mu bari wër ko, muy woote ne Yàllaa ko yónni." Salmaan, comme yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam lay wër, ba loola duggee ca noppam rekk, Salmaan xawee ko ci kaw, daanu ci suuf. Njaatigeem ba mbéj ko, ne ko: "Lan la yow, lu ci sa yoon?" Ndeysaan, Salmaan yéegaat di liggéey. Fekk Salmaan nag dañ koo jox ñetti misaal, ne ko ñetti yii ci koo ko gis, xamal ne kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñett yi lan la? Dañ ko ne: benn, du lekk sarax; ñaar, hadiya lay lekk; ñett, ca gannaawam nga am na benn tampon xaatimu nabawa bu ca nekk. Ñett yi nag, ci koo ko gis, jàppal kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Salmaan di liggéey, di liggéey ba mu yàgg, mu wit tàndarmaam, tàggu njaatigeem, ne ko: "Damay dem Dakar." Mu ngay wëri yonent bi de. Salmaan dem ba Dakar, dem Dakar Plateau di wër, ñëw ba fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toog. Mu yëkkati tàndarma ji, ne ko: "Lii dey sarax la." Yonent bi jël, lekkul de, mu jox saxaaba yi, saxaaba yi lekk. Salmaan ne benn, mu des ñaar. Salmaan dellu jam ñaajo ca tool ya, di liggéey, di liggéey ba mu yàggaat, mu witt tàndarma, tàgguwaat njaatigéem ba, ne ko: "Maa ngi dem Dakar." Salmaan ñëwaat Dakar, demaat ba Plateau, mu dem fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu toogaat ak saxaaba yi. Mu nuyoo, yonent bi fay ko, mu ne ko: "Lii dey hadiya la." Allahu akbar, kenn du Nabil Mustafa. Njool Màkka jël, xewlu, lekk, jox saxaaba yi. Haa, Salmaan ne ñaar, mu des benn. Foofu nag, jullitu Yàlla yi, Salmaan dematul de. Salmaan dem toog ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, toog rek di xaar, di xaar, di xaar ba mu yàgg. Yàlla sunu Borom buur bi subhanahu wa taala yebal Jibril, ne ko: "Demal nga ne njool Màkka mu yolomal baatu mbubbam bi, am na ku toog ci gannaawam, gis xaatimu nëboo bi nekk ci gannaawam, moo ko teree dugg ci Islam." Allahu akbar. Njool Màkka ne nii mbub mi yoon. Jibril naaw, firi 600 laaf ndeyjoor, 600 laaf càmmoñ, ñëw ba tolloog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wàcc, ñëw ca nopp ba, ne ko: "Yàlla sunu Borom nee na am na ku toog sa gannaaw, gis sa xaatimu nëbëwa bi nekk sa gannaaw, moo ko teree dugg ci Islam. Yolomalal sa baatu mbubb mi." Njool Màkka ne nii baatu mbubb ma. Ndeysaan, Salmaan dawal bëtam, gis xaatimu nëbëwa ba ca suufu mbagg càmmooñ ba. Allahu akbar. Salmaan dawalaat bëtam, gis la wër tampon ba, muy 11 karaw. Ngelaw laa ngi koy ëf, karaw yaa ngay jaayu ndeyjoor ak càmmooñ. Ngelaw laa ngi koy ëf, karaw yaa ngay baaja. Allahu akbar. Salmaan dawalaat bëtam, gis nag la wër tampon ba, ñu bind ca: "Tawwaja haysu sitta fa innaka mansurun." Jublul fu la neex, yow yonent bi, yaay ki ñu dimbali ki te yaa ñuy dimbali. Allahu akbar. Salmaan yuuxu, daanu xëm. Saxaaba yi ñëw yëkkati ko. Salmaan ximaliku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: "Lépp luñ ma waxoon ci yow gis naa ko. Kon bés ni tey, ashhadu an laa ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ay jullitu Yàlla yi, Salman dugg na islam. Kon jullitu Yàlla yi, Salman dugg na islam, islam yokku na. Foofu nag ndeysaan Salman ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man jaam laa, dama bëgg nga ñaanal ma, ma dellu ci sama njaatige, ma tàggu ko, mu bàyyi ma, ma ñëw fii ànd ak yow di liggéeyal islam, ànd ak yow di liggéeyal diine ji. Jullitu Yàlla yi, yonent bi ñaanal ko sallallahu alayhi wa sallam, Salman dellu ci njaatigeem. Njaatigeem bàyyiwu ko naam, ba pare teg ko ay charte, ne ko yow daal pour ma bàyyi la nga dellu, hectare yi ma am fii yépp danga ma koy jël tàndarma di ko suuxat, di ko arrosé ba ñu màgg, ba mat, ba meññ. Bu boobaa nag ma bàyyi la nga dem. Ndeysaan Salman Al Farisi xam ne loolu ay at la. Mu dellu si ci njool Màkka, wax ko ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi jóg leen. Saxaaba yi jóg, ñu ànd ak Salman ca hectare ya. Ba ñu yeggee, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne saxaaba yi na liggéey bi commencé. Saxaaba yi na ñii di tooba, ñii di ji, ñii di tooba, may ji, ñii tooba di ji, di tooba di ji ba mu yàgg. Allahu akbar, nabil Mustafa ne leen léegi nag na ñépp di tooba, man may ji. Li ci yéeme nag mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tàndarma bu mu ji mu sax ci saase, màgg ci saase, meññ ci saase, ñor. Ba saxaaba yi liggéey ci tool bi, ñu nga naan saddaxta ya rasulallah, ñu ngay witt di lekk te naan saddaxta ya rasulallah, yow mi Yàlla yónni, saddaxta, yow mi dëggal, aka neexoon ma fekkee ko. Allahu akbar. Ba ñu demee ba saxaabi yëpp buural, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buural tool bi yëpp mat na, tàndarma yi sax nañ, màgg nañu, meññ nañu, ñor nañu. Saxaaba ya kontaan tey soroxolle naan saddaxta ya rasulallah, saddaxta baayu Xaasim ak Abdallah, saddaxta baayu Umu Kalsom ak Fatima, saddaxta yow mi Yàlla yónni, saddaxta borom barrière or bi ci Medinatul Munawara. Waa ustaaz, lu Asan wax?
Mère Faye, Hasan nee na.
Waaw.
Inna abi wa walidahu wa ardi li ardi Muhammadin ankum wiqaa'un.
Allahu akbar. Déglu leen Asan. Asan nee na sama baay.
Waaw waaw.
Sama baayu baay.
Ak kan?
Sama maam.
Ak kan?
Ak man mii.
Dëgg la.
Ñun ñooy défendre deru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa ustaaz.
Waaw.
Lu Kaabu wax?
Kaabu nee na. Inna rasula la sayfun yustadaa'u bihi muhannadun min suyufillahi maslulun.
Waaw. Waaw. Allahu akbar. Dégg leen saabu. Saabu nee na yonent bi mooy jaasi Yàlla ji.
Dëgg la.
Yonent bi mooy jaasi Yàlla bi gën a ñëw ci jaasi yi.
Allahu akbar.
Wante yonent bi mooy jaasi Yàlla bi ñu roccee ci biir jaasi yi te du musalam.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waa ustaaz.
Waaw.
Lu borom lu Muhammadu Busiri wax? Lu borom Burda wax? Wax ma ko.
Borom Burda nee na.
Waaw.
Fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun xayru xalqillahi kullihimi wa annahu basharun xayru xalqillahi kullihimi. Jóg leen ñu màggal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lu borom Burda wax?
Borom Burda nee na su dee xam-xam rek la ñuy wër, nañ ko xool ci waa ji, ci kii, kii mooy géeju xam-xam. Wante nit la de ustaas, wante lépp li Yàlla bind moo ci gën.
Moo tax Yàlla nee na jiitu naa leen, dem leen ca suratul qalami, bur Yàlla nga naan wa innaka la ala xuluqin azimin fa sa tubsiru wa yubsiruna bi ayyikumul maftunu.
Waa ustaas, Yàlla wax loolu?
Borom boo wax loolu, rabbi samawati wal ardi.
Dégg leen baatu Yàlla ba.
Lu mu wax?
Dégg leen rabbi samawati wal ardi.
Lu mu wax?
Ah, Yàlla nee na yow yonent bi, yaay borom jikko ju rafet ji.
Waaw. Dëgg la.
Mbooleem jikko yu rafet yi, sa jikko ju rafet jee leen féete kaw.
Waaw. Macha Allah.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Kon ustaas.
Takbir.
Kon ustaas.
Dëgg la.
Salman Al Farisi nag nii la def Nii la duggee ci islam. Jar na ko ndax dafa jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Màggal leen Seydina Muhammad. Ku sopp Seydina Muhammad sa loxo ca kaw. Jóg leen ñu màggal Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kii la Hasan xool ne ko inna abi wa walidahu wa ardi li ardi Muhammadin ankum wiqaun. Kii mooy borom bareeru or ba ca Médine. Lu Yàlla bind jëmm ji moo tax. Jóg leen ñu màggal Seydina Muhammad, ne ñëpp ne sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Kenn du Nabil Mustafa. Ah, jullitu Yàlla yi, wax naa leen ni Salman jaar bi dugg ci islam. Lépp lu ci rafet Yàlla la, lépp lu ci sooxe ci man mii jàmbu xeebu bii gàttu àlluwa bi. May jégalu nag ñu may ma tuuti rek, ndax dañoo nekk ci jumaa joo xam ne dañ ñoo yaatal, te comme ma yaayu daaraam fokk ma jéem a wax ak ñooñu. Di ñaanal waa jumaa Ousmane an Afan, di ñaanal Imam Gaaj, di ñaanal Mamadou Ñing ak ñépp ñu fay jullee, di ñaanal na waa Nations Unies yépp ak waa douane, bàyyiwuma kenn. Di ñaanal nag waa daara alxaq, jigéen ñu rafet yi toog jàkkaarloog man, jigéenu lislaam yi nga xam ne oustaz Mbaye ngi def ci ñoom lépp. Ah, alhamdulilah. Kon oustaz Mbaye, jërëjëf Mbaye, sa liggéey rafet na, yaa ngi jàngal ay meer yu màgget, di sonn guddi, di sonn bëccëg. Yal na Yàlla fayal ko ci sa njaboot bi jaay Nabil Mustafa.
Amiin yaa rabbi.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Takbir, takbir, takbir. Macha Allah, macha Allah. Li ñu indil am na solo. Ah, man nag nekkul ne ay meer kese lay jàngal, dama am ay xale yoo xam ne ay tuut tànk lañ ñoom it, macha Allah. Bu defee ñu dalal Moustapha Ndour, macha Allah, mu ñëw ñoom ak ñoom Sadaga. Ah, macha Allah, bisimilah, yegg si leen ñoom Ousmane, sama tuut tànk yi, macha Allah, bisimilah. Yal na Yàlla guddal seen fan, dëgëral seen taxawaay, ah, barkeel seeni waajur ba ñu fekkee seen njëriñ, macha Allah. Aca bisimilah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man la Papa Mouhamed Sadaga Ndour, sëtu Adam Dieng ak Sadaga Ndour. Tey dama ñëwoon leeral leen thème bu am solo, di sensibiliser ci seen comportement envers seen waajur. Ma jëlal leen exemple ci man, sama papa, sama yaay ak sama maam. Ñu dëkkoon village, moyen yi metti woon lool. Ba benn jour wër sët ñëw, sama papa am kër bu rafet ville ba, mu ne nañ dem bàyyi fi sama maam, ndaxte sama maam daa màgget, def ñuy sonnal kese. Ñu dem ba ci digg yoon bi, sama papa fàtte fi téléphone am. Mu ne ma: "Hé, fàtte naa sama téléphone am, sama téléphone. Papi, gaawal dem jëli jil ma ko." Ma dem jël ko, wàcc. Sama maam ne ma: "Papi, kaay." Mu ne ma: "Bu gis la nu ma sa papa def?" Ma ne ko: "Waaw." Mu ne ma: "Soo màggee def fayul ma ko." Ma demaat, sama papa ne ma: "Ani sa maam?" Ma ne ko: "Moom foofu toog ci ëtt bi moom ak Yàlla kese." Mu ne ma: "Lum la wax?" Ma ne ko: "Bu gis la nil ko def nii tey, su ma màggee ma fayul ko ko." Sama papa ne: "Hé, nañ gaaw dem jël ji sama maam." Ñu dem. Kon nag lii laa leen andi la loon, sensibiliser ci seen comportement envers seen waajur, surtout seen waajur bu jigéen, moom moo leen ëmb ci biiram bi pendant 9 mois. Kon nag lii laa leen andi la loon, sensibiliser ci seen comportement envers seen waajur. Wasalaam.
Takbir, tàccu leen ko waay. Takbir, takbir, macha Allah, macha Allah. Kon papi, yal na Yàlla guddal saw fan. Ah, macha Allah, def la mag mu am ñam. Bu defee ñu dalal imam Makodou Ndour. Makodou, bisimilah.
Asalaamualeykum mbokk yi, man la Mouhamed Makodou Ndour, sëtu Adam Dieng ak Sadaga Ndour. Tey dama ñëwoon leeral leen xadis bu am solo, muy xaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama: hubbul watoni minal imaani.
Yonent Yàlla bu tedd bi nee na bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Kon nañ bokk suñuy bëgg seen réew, bañ a bokk suñuy yàq seen réew, ndax yàq baaxul. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul yàq, Yàlla suñu borom tamit bëggul yàq. Wasalaamu ala wasalaam.
Kon takbir, macha Allah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Kon Makoddu, lim ñu wax leer na. Bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk, kooku yonent bi moo ko jàngale. Kon nañ bëgg suñu réew. Yal na Yàlla guddal saw fan, dëgëral sa taxawaay. Kon ñu dalal sëñ Ousmane Ndour. Ousmane, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokk yi, man na Mouhamed Ousmane Ndour, sëtu Adam Dieng ak Sadaga Ndour.
Macha Allah, tàccu leen ko waay, takbir. Kon Seydina Ousmane, kii day laaj, mu ne da doon julli timis. Timis trois raka la, moom mu juum def quatre raka, mu laaj nu muy def.
Dafay sujjoot baada salaam ndax dafa yokk.
Allahu akbar, takbir. Kon képp ku doon julli timis, timis trois la, nga yokk ci beneen muy quatre, da ngay sujud baada salaam ndax da nga yokk. Macha Allah. Beneen laaj bi, kii ne na da doon julli timis, timis trois raka la, moom mu juum def six raka, muy laaj nu muy def.
Julloom bi yàqu na ndax dafa doublé.
Macha Allah, takbir. Kon képp kuy julli, soo dublee julli bi, julli bi yàqu na. Macha Allah. Beneen laaj bi, dañuy gis ne suñuy julli tisbaar, imam bi du tari saar yi ci kaw, tàkkusaan du tari saar yi ci kaw, mais dañuy gis ne julli juma, imam bi day tari saar yi ci kaw. Mu jaaxal ñu lool, ñu bëggoon nga leeralal ñu ko.
Xutba bi moo tax.
Takbir. Kon macha Allah, kon xutba bi moo tax. Tàccu leen ko waay, takbir. Ousmane, macha Allah, yal na Yàlla guddal saw fan, dëgëral sa taxawaay. Bu defee nag ñu dalal sëñ bu mag bi, macha Allah, Mouhamad Moustapha, macha Allah, moom it mu ñëw wane boppam. Mouhamad, bismillah.
Asalaamualeykum mbokk yi, man la Amadou Moustapha Ndour, di sëtu Adama Dieng ak Sadaga Ndour. Tey dama leen indilaloon thème bu am solo, di lu ñuy tari suñuy dugg ci armeel yi. A'uuzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum ahla diyaari min almuminina walmuslimina wa ana inshaa Allahu bikum lalaahiquuna wa yarhamu llahu almustaqdimina minna walmustaxirina. As'alullahu lana wa lakum alxaafiyata. Sadaqallahu lazim. Kon nag mbokk yi, lu ma leen wax léegi lan lay signifier mooy maa ngi leen di nuyu, yéen ñiy tëdd ci kër gi di kërëb dëgg, ñu gëm Yàlla ñi ak bokkum jullit yi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla ci ñi nga xam ne ñoo jiitu ak ñu mujj. Yal na leen Yàlla defal jàmm, defal leen afiya te xaare leen àjjana. Kon nag mbokk yi, képp kuy jullit war ngaa mën lu mel la wax léegi nii, comme ça sooy dugg ci ay armel nga mën a ñaanal ñu fa tëdd, te nga xam ne lu mu yàgg-yàgg ca armel ya rek, lu mu yàgg-yàgg ca armel ya rek, lu mu yàgg-yàgg ca armel ya rek. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Fi amaanillah, yawma said.
Takbir.